Caaray Caaray nag ba mu daj li muy bëri mbër yëpp, Mass Bantamba rek laa fay supporté, mooy fi sama mbër, parce que man damay dajji Mass bala maa kontaan rek mu làkkal la ay surwa. Mi ngi noonu.
Man Pakatas.
Caatu kii ngay noonu, Caatu Piol baa ngi noonu numéro 2 di partager carte yi, carte yi ci maara yi la bokk. Caatu Piol bi numéro 2 ngi noonu dugg si na, waaye Caatu Curuba bi ñu ngi noonu tamit di ñëw may seen. Caatu Piol numéro 2 ngi noonu ci biir géew bi. Neuvième combat, neuvième combat de la soirée moo nekk noonu di combat spécial bi. Caatu Curuba ngi noonu ndeysaan, moom tamit Pikine la jógee. Présentation ba nekk noonu. Noonu présentation ba nekk noonu di combat spécial bi. Caatu Piol bi numéro 2 ngi noonu, yëkkati na loxoom, nee na dégguma leen, jël xale bi. Waaw waaw, ay supporteram yuuxu. Caatu Curuba tamit mi ngi noonu ndeysaan, waa Pikine tamit jug nañu. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy combat spécial bi. Nabou yaa daan moo géré tey animation bi. Amoon peut ndoxu dex bi, waaw maa ngi gis image yi, macha Allah. Waaye ñun ñëm jëm ñu ngi woon ci bébé Girif. Seeraas bi nag moom, seeraas bi moom maag Feuz Fallou, seeraas bi moom maag Feuz ñoo fay dem. Déedéet, doo fa dem de. Përëma nee nañu, nee na Souleymane ak Feuz rek la wax. Bu mbër mi ñëw ngeen ànd ak moom. Ñoo jëli war remise drapeau ba mu teral ñu nag, xoolal, jox ñu ndawal bu bëri, jox ñu ndawal bu bëri, dañoo lekk bay bëgg a dee. Ñaari fàllu yi yéen daan ndawal, yéen daan ndawal gi ngeen dégg rek moo leen moo tax ngeen tàqalikoo seen sago. Waaye ñu ñooy borom seeraas, ñun ñooy borom seeraas, ñun ñooy borom seeraas. Mi ngi noonu, combat spécial bi moo nekk noonu ndeysaan, war a dox ci diggante Caatu Curuba ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Piol bi. Ñaari mbër yëpp a ngi noonu ci biir géew bi di def seen débat bi mujj yi.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Combat spécial ba nekk noonu. Nekk drapeau Pape Lawbe, borom Pikine. Moo nekk pré combat spécial bi. Non, non, moo nekk pré grand combat bi. Boy Kanaas ak kii maa ngi jaawale. Bi drapeau Aliou Niala, DG sécurité 2. Te baa ngi ne ci fës. Ndeysaan, mi ngi noonu. Arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom li règlement ngi nangu ak li mu bañ. Caatu Curuba moom lañ jàkkaar lool, waaye Caatu Piyol bi numéro 2 moo ñu wan ginnaaw noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, combat spécial ba nekk noonu. Waa ñaari mbëri xees lañu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan. Caatu Curuba moom lañ jàkkaar lool. Caatu Piyol bi numéro 2 moom lañ jàkkaarloo, wala moo féetee nduraat noonu. Ña ngay demee wet ñoom ñaar. Caatu Curuba ak Caatu Piyol bi numéro 2, ñoom ñaar ñu ngi noonu ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention. Caatu Piyol bi numéro 2 daw na songu, jàppante nañu ñoom ñaar. Combat bi daa nar a gaaw de. Combat bi daa nar a gaaw. Attention, mu ngi koy jéem a jaay doole moom Caatu Piyol bi numéro 2. Attention, laali na ko, takk na ko, mu ngay forcé, takk na ko, takk na ko. Eh, ilaha illallah! Xale bi dafa dina jëloore, xale bi dafa dina jëloore. Waaye bàyyi leen ko xel, kii nañ ko bàyyi xel. Caatu Piyol bi numéro 2 nañ ko bàyyi xel. La ilaha illallah! Jël ba rëy na, jël ba rëy na, jël ba rëy na. La ilaha illallah!
Yaa ngi gis.
Xoolal ma lii. Xale bi dafa mën a bëree. Dafa mën a bëree.
Maas dabante la.
Dabante la.
Xale yi ma gis nii, xale yi ma gis nii, nañ yónni yàgg. Nañ yónni yàgg.
Bi passé bi fi ñëwee, jël bu rëy la daan Ara Alba.
Waaw.
Te mu ñëwaat daan fi jël bu rëy.
Ah, nañ ko bàyyi xel de.
Nañ ko bàyyi xel, bokk na ci phénomène yi nga xamee ñoo nekk fee ca Parcelles.
Mbër la de. Mbër la de.
La ilaha illallah! Waaye xale bi mën na bëre. Te vite fait bien fait la ko def. Xale baa ngi noonu, jël ko. Ma ngay may suuf Boy Kanaas. Ñoo bokk Parcelles. Ñoo bokk Parcelles noonu ndeysaan. Cey Caatu Piyol bi. Njaga, jël ñu ko. Njaga, jël ñu ko.
Morom barki Yàlla. Ah, léegi rek billaay sama grand yi laay déglu baay, ñoo may tee ba léegi. Mais du ma mbëri mbapat sax. Du ma mbëri mbapat laa la, mbëri mbapat, du ma mbëri mbapat. Barki Alxuraani Karim. Ñii lépp laa, lépp respect la, respect. Dañ ma woo ba ma ñëw ne. Dama woo ba ma ñëw. Dañ ma woo ba ma ñëw. Ñu ne ma boo yaroo, war na Yàlla, loo bëgg si laam di nga ko am. Te ainsi si tànk yooyu laay dox bu soobee Yàlla. Billaay wallaay taalaay, la laa la waxoon sànq. Kii su ma daanee, roi des arènes laa bëgg doon, te kii su ma daanee dama doon roi des arènes. Waaw, bi mooy sama deuxième combat mbapat fii nii. Waaw, bu gaay tamit nag mooy loolu, bàyyi dóor soxla naa ko de. Barki Rasulillahi.
Nee na gisul boppam, teel ma lii ma jël.
Parce que ma wax loolu pourtant sànq jël naa ko fi jël.
Nee naa la yaa def fii teraanga.
Ah, ça y est, promoteur mi ngi ne xoolal, mi ngi ne ay mbiram.
Maa gis sa affaire TikTok bi, maa ngi koy gis mu nice kay. Waaw, maa ngi gis ngay dóor yëpp. Waaw, da ngeen war a téye pour victoire ko defee noonu. Maa ngi gis affaire yi ngay dugal ak information yi ak li gars yi war a jàpp ci affaire yi yëpp. Dama abonné si yow quoi, boo dugalee rek day wàcc sama téléphone quoi. Waaw, non, yow mooy loolu suñu rakk.
Ndeysaan, grand combat bi mooy ñëw noonu.
Nekk ci làmb.
Big Mbeur a ngi noonu.
Nañ ko seetaan émission jël bi. Yow champion nga.
Big Mbeur a ngi noonu, doomu Pikine baa ngi noonu.
Waaw, affaire yi kenn moomu.
Moo njëkk a dugg ci adversaire am.
Billaahi. Waaw, non, yow mooy loolu. Yow mënut a ñàkk, yow ci affaire yi nga juddoo. Waaw, yow moom ci affaire yi nga juddoo quoi. Waaye naka bagage?
Géej Pikine la jóge.
Da ngaa ñëw dallu. Ah, wala am na.